Histoire bii nag mi ngi xewee ci réew bu ñuy wax Nigéria. Mu amoon benn maire bi nga xam ne da daan taxawaalu ci mbedd mi. Mu tegale woon ay yére yu tilim lool, defoon tànki neen, defoon ay rasta yu gudd, kanamam tilimoon lool. Nit ñi fuñ ko daan gis dañ ko daan tooñ, ñeneen ñi xeeboon ko, daan ko dàkk fuñ ko mënti fekk. Kenn xamul woon ki mu doonoon ak fan la jóge. Maire bi da daan toog benn coin, doon am lu mu doon seet, daan jàng nit ñi benn par benn, jël tempsam di leen xool, wante tamit daan xool li nekk ci xolu nit ñi. Mu doon xool ci nit ñooñu kan mooy ñëw ba ci moom yërëm ko, jox ko cër, won ko jikko ju rafet at mbaax. Ban jigéen mooy ñëw ba ci moom jàppee ko comme nit, du ko xeeb, jàppee ko comme boppam. Maire boobu loolu noonu yëpp mu doon def noonu, lenn dong moo ko waraloon, muy utal doomam jabar ji gën. Léegi nag balaa ñuy yeggale histoire bi, dama leen di wax maire boobu moom mooy kan ak lan moo tax mu bëgg a def lii ni mel. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi après générique bi. Am gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax kontaan naa bu baax a baax ci woote yeeg yooyu, di leen wax amiin ci ñaan yi. Vraiment am naa mbégte lool ci yéen. Léegi nag pour bañ a yàq seen temps, mun naa tàmbalee histoire bi. Ci réewum Nigéria, dëkk bu ñuy wax Lagos, waxtu yooyu mu amoon benn événement bu mag bu fa amoon. Mi ngi xewee woon ci aéroportu Lagos bi. Nit ñi ngi fa feesoon dell, journaliste yi, caméraman yi, ay ministre, conseiller ak sénateuru réew mi. Waxtu yooyu ñi ngi doon dalal buur bi nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Amar. Force de l'ordre yi ñi ngi fa feesoon dell, baare yoon yépp. Mu bari woon ay géwal ñii di tëgg, ñi ci des di ko wayal baaxu maamam. Ba avion bi laalee suuf si ba buur bi wàcc, nit ñi tee woon seeni téléphone di filmer, flash yi bari woon lool, way yi tàmbale. Amar di buur bi nekkoon di wàcc ci escalier wu avion bi. Mi ngi soloon yére traditionnel bu rafet, takkoon ay per yu amoon valeur ci baatam. Mu doon dox nànk di tàllal loxoom peuple bi. Nit yi nga xam ni dañ ko gëjoon a gis, ndamoon ko, nekkoon di ko yuuxu, teg ci ñu amoon mbégte lool ci gis giñ ko gisoon noonu. Amar ba mu doxee ba yegsi ci suuf, mu tàmbale woon di xool dëkk bi. Mu nekkoon réew bi nga xam ni gëjoon na fa teg tànkam, réew bi nga xam ne papaam moo ko doon diriger, maanaam baayam moo ko doon jiite. Mu ko doon jiite ci yoon, daan jàppale ñëpp. Ba mu génnee àdduna, waa dëkk bi ñàkkoon ko mag a mag, ñàkkoon buur bi nga xam ne mënuñu ko woon a fàtte. Amar dafa juddoo woon ci alal. Ñoom seen famille li leen mayoon xaalis lenn dong la woon, muy dëkk bi ñu nekkoon noonu dafa bari woon pétrole. Ba pare réewu Afrique bi yëpp ñu amoon fa ay entreprise yu baree bari. Amar ba mu wàccee avion bi, mi ngi tàllal loxoom nit ñi, wante xelam mi ngi woon ci leneen. Nit ñi nekkoon foofu nga xam ni dañ ko ndamboon, ñi ko doon yuuxu, nekkoon di ko tàccu. Moom ci côté mu doon muñ di ree, teg ci yëkkati loxoom di leen nuyu. Ba mu doxee ay jéego yu ndaw, mu jàkkaarloog yaayam mi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Vanessa. Mi ngi soloon ay yére traditionnel yu rafet, ay takkaayu or yu diis te cher lool. Mu ñëw ba ci moom, lëng ko, seere ko bu baax, yàggoon fa lool. Nit ñi di leen tàccu, tama yi jolli, teg ci géwél yi nekkoon di leen way. Moom Vanessa moo doon jiite réew mi ba doom ji demee tukki. Mu yoroon ko ci yar ak teggin, teg ci doon ko doxal bu baax a baax. Yaay ji tee ay mbagam ne ko: "Sama doom, dalal ak jàmm ci sa réew." Ba yaay jeeg doom ji taxawee foofu waxtaan ba pare, cortège yi tàmbale woon di gaare. Limousine bi ñëw, ñu dugg ci ñoom ñaar. Oto bi départ jëmale ca palais ba. Ay motaar ak i 4x4 yu rafet escorté leen. Fu ñu romb nit ñaa ngi fa bëri woon lool. Ñu nekkoon di tàccu, teg ci dajoon kumpa gis seen buur boobu di Amar. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, cortège yi yegg si ci palais bi. Waxtu woowu bërëb boobu mi ngi feesoon dell ak nit. Yaay ji organiseel ko woon benn fête bu mag a mag ci palais bi. Ba Amar wàccee, ku ci nekk di njëkkante di ko nuyu. Ñu ko doon dalal di ko sukkal, teg ci di waxtaan ak moom. Ñu invité woon ministre yi, député yi, maire yi, gouverneur yi ak ñëpp ñu daan liggéeyee ci nguur gi. Mu nekkoon fête bu rëy a rëy, mbégte bi bëri fa woon lool. Ci biir fête boobu, yaayu Amar di Vanessa mi ngi toogoon ci chaise nguuram di naan jus nànk, teg ci di jàng nit ñi. Mu doon gis xale yu jigéen yi ni ñuy xoolee doomam di ko charmer.
Mu doon gis saay su doomam daan romb ni soxna yi daan reewee, xool gu yàgg giñ ko doon xoolee ak turam giñ daan tudd chaque instant. Li mu gisoon ci xale yu jigéen yooyu noonu mosoon na ko gis feneen, te ñaanul woon doomam bi nga xam ne moom rek la amoon jaar si. Moom xamoon na ni ñu fa nekkoon noonu ñëpp seen intérêt rek moo leen fa bàyyi woon. Xale yu jigéen yooyu noonu bëgguñu woon a sëy ndax mbëggeel. Xooluñu woon doomam jooju ndax rafet gi mu rafetoon. Ñoom ñett yi rek lañ gisoon ci moom, muy xaalis gi mu yore woon, influence ak pouvoir bi mu amoon ci dëkk bi. Ba nga xamee ne ay minutes yooyu jot na, nga xam ni invité yu mujj yi ñibbi nañ, nga xam ne palais bi defoon na tekk, ñëpp ñibbi woon nañ seen kër. Boobu yaay jeeg doom ji ñi ngi toogoon ci kuuru jardin bi. Géwél yi nekkoon di leen way, ku ci nekk di leen taggal seeni baaxu maam. Boobu Amar mi ngi toogoon benn place defoon tekk, kanam gi xawoon na triste. Mu jékki-jékki woo yaay ji ne ko: "Mama, dama bëgg a takk soxna." Yaay ji xool ko mu ñu ree, tontu ko ne ko: "Loolu lu baax la, sama doom. Sama bésu tey gi yëpp ay nouvelles yu neex rek nga ma indil, te tamit jot na nga takk soxna." Amar instant yooyu noonu mi ngi defoon tekk, xelam mel ni lu dem. Mi ngi doon xool yaay ji wante gisu ko woon sax. Si la tontoo yaay ji ne ko: "Wante luy sama problème, xaw ma nan laay def ba gis jabar ju gën si man. Jigéen yi ma mësaan a nekk ak yëpp xam nañ bu yàgg man maay kan. Toppee wuñ ma ndax mbëggeel, dañ ma topp ndax xaalis gi ma am. Instant yi may wax ak yow nii, loolu rek moo ëpp sama bopp. Bëgguñu ma, sama alal lañ soxla." Yaay ji si côté moom it moo xawoon a jaaxle. Si la jàppee loxo doom ji ne ko: "Léegi nag bëgg naa xam lan nga bëgg a décider, te tamit ban genre jigéen nga bëgg." "Bëgguma jigéen ji nga xam ne dafiy toog tànka xaalis bi mi ngi fi. Dama bëgg koo xam ne même su ma ñàkkee alal gi ma yor nii, day toog di yeggale di ma sëyal. Jigéen ji nga xam ne jikkoom rafet na te tamit am na yar ak teggin." Yaay ji nekkoon di xool doom ji xawoon a jaaxle, wante mu amoon mbégte lool ci moom ci décision bi mu jëloon noonu. Ci la tontoo doom ji ne ko: "Dama bëgg nga dem tëddi ji noppalu, man dinaa xalaat ci loolu." Guddi googu noonu yëpp yaayam di Vanessa nelawul woon. Mi ngi toogoon ci salle bi, fayoon làmp yëpp di xalaat. Jigéen ju nekk mu ko doon xalaatal doomam jooju, wante gisul woon li mu bëggoon ci ñoom. Bërëb bi mu toogoon mi ngi fa nekkoon di xalaat ay mbokkam, wante ba léegi gisul woon li mu bëggoon ci jigéen yooyu. Mu doon xalaat soxna yi nga xam ne dañoo marié woon ndax alal, ba koppar gi jeexee ñu divorcé woon. Ñi nga xam ni dañoo taqali woon seeni jëkkër ak seeni waajur. Ñi nga xam ne bañ leen dakkee la jàmm jeex ci seen kër. Ay jëkkër yi ñu yàkkoon ci ay kàcc kese, wante tamit ay jigéen yi nga xam ne dañoo joxe woon seeni kàddu, dige woon ne dinañ sëy sëy bu rafet te neex, wante ba alal gi jeexee kenn xàmmeetu leen woon. Ba Vanessa xalaatee lu yàgga yàgg ci la waxee ne comme que or day xëcc ay sàcc, kon li ma war a def mooy nëbb ko ba kenn du ko teg bët. Pour am li ma bëgg man ak sama doom, il faut que ma def ay sacrifice. Ba mu xalaatee ba pare ci la jëlee benn décision bu méttee métti. Mu nekkoon décision bi nga xam ne neexoon na ko, ndaxte ci la mën a jàngee peuple am, xool na xam seen xol yi ndax set na am déet. Ba nga xamee ne ay fajar yooyu jot na, nga xam ne ren Vanessa mi ngi woon ci salle bi ba léegi toog, nelawul woon benn yoon. Mu toogoon benn place te gémmiñ gi di xalaat. Moom nga xam ne ba jëkkër ji génnee àdduna ba léegi nit ñi dañoo dëkkoon ci di ko fexeel moom ak doomam. Ñu jaaree woon leen fu nekk, jéem nañoo jaxase yaay jeeg doom ji, doon xool seen faiblesse pour jaare leen foofu, wante antul woon, maanaam dara sottiwul woon. Yaay jeeg doom ji dëgëroon ka ci jàppante woon, kenn mënul woon ci ñoom dara ndax bëggante gi ñu bëggante woon. Loolu taxoon Vanessa xamoon ni doom ji su taxee jabar ji nga xam ne xamul jikkoom, ay noonam mun nañ jaar ci moom pour am ko. Moom ba jëkkëram jooju génne àdduna ci la jàngee lu baree bari ci nit ñi. Ay xaritam yi nga xam ne dañ ko doon siiñ seeni bëñ, doon ko wan ni dañ koo bëgg, ñoo ko trahiroon. Ay doomu baayam yi mu jàppale woon tegoon ko dil naroon koo faat. Mu xamoon lu baree bari ci nit ñi, loolu taxoon mu nekkoon di moytu bu baax a baax. Ci noonu kàddu yi ko doom ji doon wax ci guddi sa tàmbaliwaat di ñëwaat ci boppam. Kàddu yooyu doonoon: "Jigéen yi may génn ak yépp bëgguñu sama xol, dañ ma bëgg ndax li ma yore ak li ma doon." Ci la jógee dem ba ci balcon salle bi di xool jardin bi. Mu doon xool jardinier yi niñ doon taayee fleur yi, servante yi niñ doon raxasee piscine yi. Moom lépp li mu doon gis foofu lenn dong la woon, muy alal gu bari. Alal gi mu yoroon noonu neexoon na lool, wante dafa amoon lu ko dàkkoon lool, mu bëggoon ko, muy mbëggeel. Doomam am soxna su baax di dund ak moom mbëggeel gu dëggu, teg ci mu ànd ak ñoom dund ak ñoom ci mbëggeel googu. Ci la Vanessa waxee ne sama mbennum dem bi duma ko mës a dunduloo ci caaxaan. Ba nga xamee ni ay 10 heures yooyu jot na, ren Vanessa convoqué woon benn assistant wam bi gënoon a fidèle ci moom, ñu ko doon woowee Baba Gallo. Mu nekkoon benn paa bu màgget lool nga xam ne yàgg naa gérer problème mu famille bi. Paa boobu lépp lu daan am ci yàqu-yàqu moo ko daan defar. Baba ba mu ñëwee mu sugal ren Vanessa, teg ci ne ko: "Ren Vanessa, yow yaa ma woolu?" Vanessa xool ko lu yàgg, nekkoon di ko jàng. Ci la jékki-jékkee wax ko ne ko: Su ma la laajee pour nga aar sama secret bi ma lay waaj a wax nii, secret bi nga xam ne même sama doom bëgguma mu xam ko, est-ce que dinga ma ko defaral? Baaba nekkul woon sax di xalaat, mu tontu ko ne ko: Secret bi ak ni mu mënti toll dinaa ko aar, du mës a génn ci bërëb bi. Vanessa ne ko: Kon baax na, xamal ni li ma lay bëgg a wax nii dina la choqué. Ci la ren Vanessa tàmbale woon di ko wax plan bi mu bëggoon a def. Li muy nekkee noonu di ko expliquer li muy bëgg a def noonu, Baaba mi ngi defoon tekk, jaaxle woon lool, wante tamit mu tàmbale woon di tiit. Ci la ko waxee ne ko: Maa ren, plan bi nga bëgg a def nii, est-ce que wër na? Da nga bëgg a wan waa dëkk boobu ne àndaloog sa xel? Ren Vanessa nooy waat bu baax, tontu ko ne ko: Àdduna bii dof dof lu rek mooy tax nga am li nga bëgg, te nit ñi suñ xamee ni yoroo dara, boobu lañ lay wan dëgg-dëgg ki ñu doon. Waxtu yooyu Baaba mi ngi defoon tekk di xalaat. Si la jékki-jékkee tontu ko ne ko: Man daal plan bi ngay waaj a def nii dëgg-dëgg dalul sama xel, ndaxte dof yi kenn tegu leen fu ñu leen war a teg, te tamit kenn joxu leen cër. Plan bi nga bëgg a teg nii plan bu wër a di la, mën nga see am ay problème wala ñu gaañ la seeg yooyu noonu. Ren Vanessa tontu ko ne ko: Xam naa loolu, te lii ni mel moo tax ma bëgg a def li may bëgg a def nii. Baaba tontu ko ne ko: Comme que nii nga ko bëggee, dinaa la ko defaral comme noonu. Ba nga xamee ne ay tuuti waxtu yooyu jàll na, Baaba ak Vanessa tàmbale woon di def plan bi ñu waxtaanee woon. Annoncé wuñu ko woon kenn, teg si amul woon benn rumeur ci affaire boobu. Même doomam bi nga xam ne ñi ngi ko doon wax Amar xamu ci woon dara, wante yaay ji demoon na gisanteeg moom. Mu waxoon ko ne ko: Damay génn, te fi may dem nii dinaa fa xaw a yàgg. Li ko waral lenn dong la, muy seetal la jigéen ju baax. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, Vanessa tàmbale woon di doxal plan wam. Ñu otaloon ko ay yére yu tilim yu xooteeku yi nga xam ne ñi ngi ko jëlee woon ci mbalitu dëkk bi. Mu simi woon yére yu rafet yi mu soloon, simi takaayu or yu cher yi, teg ci mu dindi woon lépp li nga xam ne amoon na valeur. Mu indi woon benn tailleur ci palais bi, mu nekkoon di ko ñawal yére yu tilim yooyu, di ko ko taqaleel, teg ci doon ci dolli ay yeneen affaire pour mu gën a diis. Mu amoon ay jigéen yu nekkoon di ko maquiller kanamam, changé woon ko ba kenn xamul woon li muy ndiru. Ñu taxaloon ko ay rasta yu gudd yu tilim lool, mu bari woon ba xawoon a nëbb kanam gi. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, ren Vanessa génnoon palais bi dem ci beneen dëkk, soloon ay yére yu tilimam di dof dof lu tàmbale woon beneen dund. Mu ñëwoon ci benn quartier bu ñuy wax Apollo. Moom ba mu fa tegee tànkam rek, nit ñi dañ koo tàmbale woon di ko daw. Ñu ko daan dàq fépp fu mu daan ne, daan ko woowee sorcière. Mu daan dox ci mbedd marché yi ak tànku neen, daan waxtu, daan wax ay kàddu yi nga xam ni kenn xamul woon lu mu doon. Commerçant yi nekkoon di ko yuuxu, doon ko wax naan ko: Toppal ci sama marchandise yi balaa nga koy taqal. Nit ñi doon doxantu côté boobu doon ko xool di ko reetaan. Xale yi doon ko topp fu mu jëm di ko tooñ. Teg ci jigéen yi doon romb foofu doon ko moytu bu baax a baax. Mu meloon ni dof day wàlle. Mu amoon ay góor yu ko daan fekk fu mu toog di ko bumax. Kenn ci ñoom joxu ko woon cër. Mu daan faxastalu daanu ci suuf daanu gu metti, wante kenn daanu ko jàppale. Au contraire, nit ñi dañ ko doon mbalak di ko ree. Vanessa instant yooyu noonu mu doon am lu ko metti lool ci xolam. Liñ ko doon def noonu mu metti woon ko lool, wante découragé wul woon benn yoon. Mu jóg fëgg yéreem yi nga xam ne takk na ripp ak suuf, di dox di dof doflu di waxtu, doon yeggale mission bi ko fa indi woon noonu. Ni muy doxee noonu mu jékki-jékki taxaw benn place di xalaat: Kon waa quartier bi nii la ñuy traité ñi nga xam ni seen xel dafa dem. Nit ñi daal jaaxal nañ ma. Tant que duggoo ci seen biir di dof doflu, doo mës a xam seen jikko. Ba si di dem, mu mel ni ay semaine ci moom yeexoon lool. Mu daan fanaan ci ay taabal yu damm yi nga xam ne dañ leen a sànni. Parfois mu dem ba ci mbalit yi tëdd fa. Vanessa nekkoon di dund dund gi nga xam ne yaakaaroon na ni du ci mës a jaar. Parfois mu lal carton am ci wetu garage yu jàmbur tëdd fa. Commerçant yi suñ daan xëy fajar yi fekk ko fa. Am na ci ñoo xam ne dañ ko daan kàjji pour mu jóg. Ñi ci des daan ko xëpp ndox mu salte di ko dàq. Moom instant yooyu noonu defagu fa sax 2 semaine, wante mi ngi sonnoon lool ndax niñ ko doon traité. Mu daan fanaan ci ay kër yu ñaaw yi nga xam ne dañ leen a abandonné woon, maanaam kër yi nga xam ni seeni borom dëkkatuñu fa, nga xam ni dafa defoon fàng fàngaaral. Zinc yi nekkoon ci kaw amoon ay bën bën yu mag a mag. Loolu taxoon su daan taw guddi gi Vanessa daan sonn lool. Moom guddi gi da daan am problème mu nelaw. Ba pare su xëyee ci suba si daanul am jàmm ci nit ñi. Fuñ ko gis ñu ko daan dàqajee ay bale di ko ko dóor. Mu amoon ñu ko doon saaga fu mu daan romb. Ñenn ñi daan ko seexlu ba duñ ko daan xool. Ñi ci des daan ko romb di fas seen kanam di ko tuflil. Geste yooyu nekkoon mbir mi nga xam ni dafa jàppoon xolam. Mu amoon ay nit yi nga xam ni dañ daan wax ci moom naan sorcière la. Mu amoon ay nit yu mënoon a kàcc doon wax naan xam nañ mère bi bu baax. Ñenn ñi doon wax naan mère bi mën na faat nit. Mu amoon ñu doon wax naan ku ñeme sëriñ la woon. Weroon na, dara jotu ko woon. Wante ay sacrifice moo tax mu for ay dàllam. Ñu ko daan sosal, daan wax lu leen neex ci moom, daan ko tuumal te xamaluñu ko woon dara. Vanessa daan leen xool, di leen déglu, di dégg lépp. Mu leen daan jàng, xàmmee woon seen kanam bu baax a baax. Saay su guddi jotee, mère bi da daan julli di ñaan. Moom lenn rek la daan ñaan Yàlla, muy gis jigéen ju baax. Ñu tegaat ci ay 3 semaines yooyu, Vanessa si la dajeeg benn soxna bu ñuy woowee Jama, nga xam ne ay semaine a ngi ni mu nekkoon di ko xool di ko jàng. Jama moomu nekkoon benn jigéen bu baax, nga xam ni dafa teeloon a ñàkk yaayam ba mu amee 15 at. Si la gëjee gisee baayam ba léegi. Ot beneen jabar, mu otoon beneen jabar, mu otoon beneen jabar dem beneen quartier, mu otoon jabar ju bees, mu otoon jabar ju bees dem beneen quartier dëkk fa, mu otoon jabar ju bees dem beneen quartier dëkk ak moom foofu. Woowatul doom ji te tamit xoolul woon ci li mu nekk. Loolu taxoon mu teeloon a sonn ci àddunaam. Mu daan teel a jóg di xëy ji marché di jaay beñe. Mu doon def loolu pour rek mën a am lu mu dundee. Vanessa ba muy ñëw di ko jege ci yeneen commerçant yi di ko dàq, ñu ko doon wax naan ko sa yére yu tilim yi bu mu yegsi ci sunu bagage yi. Ñeneen ñi doon ko wax naan ko ñi ngi doogalal bu ñu um. Ba nga xamee ni yegsi na ci taabalu Jama, mu jàkkaarloog moom di ko xool. Jama ba mu ko gisee moom it mu nekkoon di ko xool, wante ci ay bëtam du woon xoolu ragal, wante tamit du woon xoolu mañeel wala jéppi. Mu ko doon xool jaaxle woon lool, teg ci amoon yërmande ci moom. Ci noonu mu yëkkati ñetti beñe yu dijji tàllal ko ko ne ko: "Yaay booy, ku la gis xam ni danga sonn. Dama bëgg nga jël lii lekk ko pour sa biir bi am dara." Ren Vanessa nekkoon di ko xool waxtu yooyu mu jaaxle woon lool ci ndaw soosu. Mu jékki-jékki benn bët bi rongo ñi tàmbale woon di sotteeku, ndaxte ndaw soosu baax gi mu ko wanoon noonu mi ngi ko doon doog a dund ci dëkk boobu. Mu amoon émotion, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Instant yooyu noonu mu doon gis ci bëtu Jama yërmande gu jéggi dayo, teg ci mu ute woon loolu yeneen nit yu nekkoon ci dëkk boobu. Mère bi instant yooyu noonu leen dong la doon laaj ci xelam muy: lan moo tax ndaw si am ci man yërmande? Lan moo tax mu may wan baax ak yaru? Daf ma xàmmee wala lan? Vanessa doon tontu boppam ci xelam naan: "Déedéet, du loolu, yaakaaruma mu xàmmee ma." Ba si di dem, mère bi daan ñëw ci wetu Jama, daan toog ci wetam. Mu nekkoon di waxtu di wax ay kàddu yi nga xam ne kenn xamul woon lu mu doon. Commerçant yi daan ko dàq, wante Jama da ko daan jëlal paar. Mu leen doon wax naan leen: "Dama bëgg ngeen bàyyi jàmbur ndaxte ci sama place la nekk." Ñu ko doon wax naan ko: "Kii ngay défendre dalay yàqal sa liggéey, su toogee ci sa wet dootoo jaayati dara, client yi dinañ la daw ndaxte dof bi dafa tilim ba pare xeeñ." Wante Jama lijjantiwul woon liñ doon wax noonu ci mère bi. Au contraire, da leen doon wax naan leen: "Kii nit la comme yéen, da ngeen ko war a jox cër, te tamit seen moroomu yaay la, kon da ngeen ko war a respecté." Wante yeneen commerçant yi daanañu lijjanti waxu Jama. Vanessa saay su daan jege seen place yi dañ ko doon dàq di ko bëmax, wala sax parfois ñu ko daan dóor ay yat. Su daan taw, mère bi da daan tooy xepp liw bokkatu ci benn coin di lox. Jama da ko daan yóbbu ci néegam, làq ko ci mi yéreem yi mu soloon, daan ko solal ay yére boppam. Daanul xool mère bi gëj na sangoom déet, mën na yàq yéreem. Mu daan def loolu te mësu ci woon a hésité benn yoon. Mu ko daan toppatoo bu baax a baax, mel ni yaayam. Mu hébergé woon ko ci néegam, daan fanaan ak moom. Mère bi su daan feebar, Jama moo ko daan yóbbu hôpital, sonnoon ci moom lool. As tuut gim daan dajale mu ko daan fay médecin yi, teg ci doon jënd ordonnance yi. Vanessa lu ci bari daf ko daan testé. Parfois mu doon bañ jàppale gim ko doon jàppale noonu, parfois mu gedd beñe yi ko doon Jama doon jox noonu. Yenn saay mu indi tàng chain di ko gëdd di ko yuuxu. Saay su daan def lii ni mel, Jama da daan nekk di ko neexal. Waxtu yooyu daf ko comprendre woon, foogoon ni dafa wéradi. Loolu taxoon mu ko daan neexal ba mu wàññi tempérament am. Vanessa su daan nekk ci néeg bi wéet ay guddi, da daan toog benn place di xalaat, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Mu doon wax ci xelam naan: "Nit ku am xol bu rafetee nii kon am na baax, doon liggéeykat, am yar ak teggin, ci yërmande gi bari lool." Mu doon wax naan: "Lii suma ci tegul woon sama bët duma ko mës a gëm. Mu hébergé ma te xamuma, mësuma teg bët, di liggéey di taxale lépp lu mu am mu ñëw bokk ak man." Mu amoon benn ngoon nga xam ni Vanessa mi ngi woon ci marché bi toog. Bés boobu lay doog a waxee waxu nit. Mu waxoon ne: "Dofuma, dara jotuma." Nit ñi nekkoon ci marché bi ñëpp nekkoon di ko ree. Instant yooyu noonu nit ñi ñi ngi nekkoon di ko ree, wante moom lijjanti wu leen woon. Mu tourné ci Jama doon wax nànk ne ko: "Am naa doom te dama bëgg mu taq la." Jama muñ ree tontu ko ne ko: "Amul benn problème, yaay booy." Mu tontu woon ko ci wax ju neex ak yar ak teggin. Mu waxoon ko waaw, foogoon ni mère bi day déliré, foogoon ni mère bi dafa dof, lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Mu tontu woon ko loolu pour rek xolam mën a féex. Vanessa ci côté ba ko Jama waxee waaw, mu doon ree ci xelam, amoon mbégte lool. Mère bi doon wax ci xelam naan: "Wante balaa ma koy présenté sama doom, dinaa ko testé ba ci kanam, jàng ko jàngaat ko, ndaxte nit dafa lëndëm." Vanessa tourné ci Jama ne ko: "Am naa benn doom bu góor te suma sañoon yow yaay doon soxnaam." Jama muñ ree fomp ñaqam, mu wax ko ne ko: "Amul benn problème, yaay booy." Mu waxoon loolu bëggoon mère bi am mbégte, foogoon ni instant yooyu noonu mère bi dafa nekkoon di déliré. Vanessa ba mu déggee loolu ci côtéem, mu kontaanoon lool di ree rek. Wante tamit instant yooyu test gi mu doon def ndaw soosu doyu ko woon. Instant yooyu noonu mu doon wax ci xelam naan day yeggale dof dof lu gim doon def noonu, ndaxte nit dafa lëndëm, te tamit li mu jotoon a dund ak Jama noonu doyu ko woon.
Jama moomu ba mu amee 15 ans, maanaam 15 at la tàmbalee di jaay banaana ba léegi. Moom jaayul woon lii ni mel ndaxte dafa bëggoon commerce boobu. Daf ko defoon ndaxte xamul woon liggéey bu muy def. Ba pare moom rek moo nekkoon ca këram, amul woon ku ko jàppale. Amul woon mag, amul woon raq, teg si moom rek moo doon dund si këram. Ba yaayam génnee àdduna ba ñu dëjal ko ba pare, si la waajuram bu góor génnee kër ga dem yoonam. Ñenn ñi doon wax naan dafa defoon lii ni mel ndaxte xolam attanu ko woon. Ñi si des doon wax naan dafa daw ay responsabilité am, wante kenn xamul woon lan moo taxoon mu defoon lii ni mel. Même doomam jooju di Jama xamul woon lan moo tax. Li baayam jooju defoon taxoon mu nekkoon di dund ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Avant muy dugg ci jaayum beñe ak banaana, dund tolof tolof ak xiif moo doonoon mbokkam. Moom Jama da daan jóg fajar dem marché. Bale fi mu daan lal ba mu set wecc, lal taabalam bu ndaw bi nga xam ni presque kenn gisu ko woon. Rangele beñe yeeg banaana yi, mu fomp leen ba ñu set wecc. Loolu taxoon ay banaanaam foo leen daan fekk dañ daan rafet. Moom marchandise yim daan jaay noonu da daan daw lool, wante daf leen fonkoon lool. Saay su daan lal ba nga xam ni jaay rek moo ci desoon, da daan tàllal loxoom di ñaan naan: "Yàlla sarax ma tey ma jaay pour ma am lu ma dundee." Su paree ñaan googu tuflil ko ci kanamam toog di xaar. Moom daanul ñaan alal gu baree bari, da daan ñaan as tuut pour am lu mu dundee. Musul rêvé lu kawe kawe, ndaxte pour moom li muy am ci bés bi rek moom mooy continuer. Moom ci suba yooyu noonu la tàmbale woon di seetlu dof bi. Ñi nekkoon ci marché bi yëpp doon nañ ko gis muy jaabante foofu, muy dox di waxtu. Jama di ko daan xool, ñu ko daan gëdd di ko yuuxu di ko dàkk. Waa marché bi yaboon ko daan ko toroxal fu ñu toll. Mu daan gis ci dof boobu li nga xam ni ñeneen ñi daanuñu ko gis. Loolu noonu nekkoon, moom musul woon a gis meer bi di yalwaan. Te pourtant ku ko gis xam ni dafa xiifoon, mësul woon a këf ñamu jàmbur. Au contraire da daan toog fu sori di xool lekk yi, daan xool table par table, wante daanul woon def dara. Moom bi dof bi ñëwee ci wetu taabalam nit ñi di ko dàq. Ñenn ñi doon wax naan pour ñu dàq ko ndaxte da leen um. Ñi ci des doon ko xool ak xoolu jéppi di ko moytu. Mennum nit rek moo toogoon deful woon dara muy Jama. Mu nekkoon di ko xool ak xoolu yërmande. Mu nekkoon di jàng meer bi comportement am, kanam gu triste gi mu amoon, tilim gi mu tilimoon ak jeex gi mu jeexoon, màgget gi mu màggetoon, wante tamit teg ci xiif gi mu xiifoon. Moom Jama ba mu gisee loolu nekkul woon sax di xalaat. Ci la jëlee benn banaana bi gënoon a ngande ci yi mu yoroon, xolli ko, def ko ci benn këyit, tegale ci tuuti beñe. Mu tàllal ko meer bi jox ko ko ne ko: "Yaay booy, jëlal nga lekk ndaxte nduru nga ma ko xiif lool." Waxtu yooyu mu meloon ni marché bi dafa defoon tekk. Vanessa defoon tekk, jaaxle woon lool di xool li ko ndaw si joxoon. Mu nekkoon di tàllal ay loxoom pour jël ko, wante mi ngi doon lox. Mu jël loxoom teg ko ci kayit gi ko ndaw si tàllaloon. Ci la ko waxee ne ko: "Lan moo tax? Lan moo tax ngay def li ni mel?" Jama yëngal bopp bi, xawoon na timide, wante mu tontu ko ne ko: "Yaay booy, du dara, dama gis ni danga xiif rekk. Loolu rekk la, wante du dara." Meer bi nga xam ni ba mu fi ñëwee ba léegi ay desit rekk la daan lekk. Mu teewoon kayit gi amoon mbégte loolu, rongoñ yi di yéeg ci bët yi. Wante tamit mu jëloon tempsam nekkoon di ko lekk nànk par nànk. Moom nga xam ne ren la lekk na lu neex lu nekk ci àddunaam. Instant yooyu lim doon lekk noonu mu meloon ni moo daakoon ci àdduna bi. Mbégte gi mu amoon noonu fooroon lool. Instant yooyu noonu xolam feexoon ba jéggi dayo. Lim doon yëg instant yooyu noonu moom ak Yàlla dong ko xamoon. Ci noonu ay rongoñam tàmbale woon di génn. Wante mu gaawantu tourné fomp ko bañoon ñu gis ko. Jama ci côtéem ba meer bi tàmbale woon di lekk la arrêté woon di ko xool. Ndaxte bëggul woon muy lekk di ko rus. Teg ci yarewuñ ko woon ci loolu. Depuis bés boobu ba léegi, Jama li mu defoon noonu nekkoon habitude ci moom. Bés bu sàkk mu daan teg benn mbuus bu am banaana ak ay beñe. Mu ko daan teg ci benn côté pour meer bi su ñëwee mu jox ko ko. Bés yi nga xam ne daanul neex, banaana yeeg beñe yi jeex nañ. As tuut gi daan des mu ko daan séddoog meer boobu di Vanessa. Saay su ko daanul gis da ko daan xaar ba guddi ak lu mu xiif xiif. Mu demoon ba nga xam ni meer boobu dafa bokkoon ci viwam. Mu fonkoon ko lool, jàppee woon ko comme yaayam. Su ko yeneen commerçant yi daan dàq mu ko daan jëlal paar. Daan leen wax naan leen moom moo tax muy ñëw fii. Meer boobu daan tax mu daan xuloog ñeneen ñi. Moom Jama mi nga xam ni ku timide la woon, waxam bariwul woon, daan xuloog nit ñi bay mer. Mu daan jëlal meer bi paar fu mu toll. Waxtu yooyu ku ko gis muy xuloo foog ni dafa am lu mu bokk ak moom. Loolu noonu yëpp mu ko doon def ndaxte dafa amoon ci moom yërmande. Foogoon ni amul woon ay mbokk, wante tamit amul woon ku ko jàppale. Commerçant yi doon ko wax naan ko wérul ndax rek ni mu fonkee woon dof bi, ni mu ko daan jàppalee, wante tamit di ko jox lekk fu mu toll. Wante moom da daan muñ di ree, doon leen tontu naan leen dof la wante nit la comme ñun, day am ay bëgg-bëgg di xiif comme ñëpp. Mu dem ba waa marché bi mere woon ko ci loolu.
Ñenn ñi daan ko xas di ko saaga, ñi ci des doon ko wax naan ko doomu dof bi, xam naa ni dinga mujjee ko moom. Saaga yiñ ko doon saaga noonu doon yokk bés bu sàkk. Saay su wàccee ba xëy si waat daan fekk xale yi yàq taabalam, wante moom daanul wax dara, da daan jënd ay pontam daajalaat ko boppam. Saaga yiñ ko daan saaga noonu daan yokku bés bu sàkk. Mu amoon ñu daan romb di ko xool daan yëngal seen bopp. Ay client am doon wàññeeku ndax dof gim doon toogal. Wante Jama gëmoon Yàlla toog benn place daanul woon wax dara. Parfois dof bi da daan toog ak Jama di waxtaan ak moom ci ay voyage am, doon waxtaan ak moom ci li mu dundoon te daanul tudd pale bi, doon ko wax ay noonam ak lu baree bari. Jama daan tee ay loxoom doon ko encouragé. Mu foogoon ni lim doon wax noonu ay waxi dof dong la, wante mësu ko woon a manque de respect, te tamit mësu ko wax ni lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Parfois dof bi daan toog ak moom di ko laaj ay question yu nite. Mu amoon benn bés Vanessa laaj ko ne ko lan nga bëgg ci sa àdduna. Jama defoon tekk xawoon a jaaxle ci question am, wante mu tontu woon ko ne ko jàmm ak salaam dong laa bëgg. Ren Vanessa yëngaloon bopp bi jaaxle woon lool, ndaxte moom instant yooyu xaarul woon tontu googu. Mi ngi doon xaar mu wax ko ne ko alal gu baree bari laa bëgg, oto yu rafet wala ay takkaay wala sax ay matériel yu cher. Wante Jama waxul woon dara ci lu mel noonu. Moom li mu bëggoon lenn dong la woon, muy jàmm ak salaam. Bañ ci tegaatee ay fan yu baree bari, mu amoon benn bés dof bi nekkoon di dox, yaramam feebloon lool. Waxtu yooyu mi ngi feebaroon feebar bu méttee metti. Li ko waraloon mooy dund gu metti gim doon dund ci dëkk boobu, ay desit yim daan lekk, wante tamit dox gu bari gim daan dox. Ba mu doxee ba yegsi ci Jama taabul bi mu doon jaayee, mu daanu woon ci suuf banku di lox lox yu méttee metti. Waxtu yooyu Jama bàyyiwu ko woon xel, ndaxte instant yooyu mi ngi doon jaay ay client. Instant yooyu meer bi nekkoon di nooyu nànk, wante tamit mu tàmbale woon di wàccu wàccu yu méttee métti. Nit ñi nekkoon di ko romb faale wuñu ko woon. Ñenn ñi di ko daw bañ mu wàll leen. Ñi ci des doon wax naan bàyyi leen ko foofu mu faatu benn yoon, ñun ñëpp ñu am jàmm. Jama ba mu jaayee ay client am ba pare bay dem bay toog, ci la gisee action boobu. Waxtu yooyu xolam mel ni luy dagg. Ci la gaawantuwee jóg jubali ci moom. Ba mu yegsee mu nekkoon di làmb yaramam mi nga xam ne mi ngi tàngoon jër. Mu yëkkati woon meer bi teg ko ci kawam. Pourtant wàccu yi ñi ngi taxoon ci ay yéreem, wante faalewul woon loolu. Instant yooyu noonu mu nekkoon di yuuxu ku koy wallu, wante kenn lijjantiwu ko woon. Waxtu yooyu lay doog am lu ko metti ci nit ñi nekkoon ci marché bi. Meer bi nekkoon di ko xool jaaxle woon lool. Xool yooyu meer bi nekkoon di ko xool taxoon xolam tàmbale woon di tooy. Jama amoon yërmande lool ci moom, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru bari woon lool. Mu continué woon di yuuxu wallu ba baat bi tàmbale woon di dee, wante kenn ñëwul woon, au contraire dañ ko doon moytu di ko sori. Mu góorgóorlu woon fexe ba jug ak meer bi, fomp wàccu gi taxoon ci moom ba mu set wecc, jël benn taxi waxaale ak moom, yàggoon fa lool. Bañ ci tegaatee lu ëpp benn waxtu yooyu, mu amoon benn taxi bu leen jël yóbbu leen ba hôpital. Mu fayaloon meer bi néeg bi mu nekkoon ak liñ ko fajee, wante tamit mu jëndaloon ko xaaju ordonnance yi nga xam ne dafa xawoon a cher. Ba mu jëndee loolu noonu yëpp dara desetu ko woon, amul woon sax li mu lekk bés boobu. Guddi gi ba mu jotee mu toogoon ci néegam moom kese, mu doon lekk ay carottes yu wow yi nga xam ne mi ngi ko jëndoon ci bërki démb sa. Waxtu yooyu mu waroon a xalaat boppam ndax lim doon dundee instant yooyu, wante mi ngi doon xalaat meer bi, doon ko ñaanal mu tane ci jàmm. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Jama xëyul woon. Mi ngi demoon hôpital toog ci wetu meer bi, doon ko toppatoo bu baax, di ko sexal garab gi, di ko jox ndox mu naan. Su meer bi nelawee mu daw dem lal taabalam, jaay ba guddi mu wàcc, jëndal ko reer gu yam ci astut gi mu amoon. Su meer bi lekkee ba pare bay nelaw mu tëdd ci wetam, mu nelaw ak moom, biiram daanul am dara. Loolu taxoon biir bi nekkoon di jooy ba bërsëg. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu nga xam ne dof bi tane na, ay fajar yooyu mu toogoon ci lal bi xool ndaw si ne ko est-ce que mën naa xam lan moo tax nga may defaral lii ni mel? Jama tontu ko ne ko mën naa am li may fàttali sama yaay moom moo tax, te tamit bés dina ñëw mun naa am man it ma soxla lii ni mel. Meer bi ba mu déggee loolu mu gënoon a jàpp ndaw si, ba pare mu nekkoon di accélérer test gi mu doon def ndaw soosu. Bés yi di dem dof bi tàmbale woon di agressif, mu nekkoon di saaga ndaw si naan ko amoo benn njëriñ, danga taayal, doon ko xas naan ko nit ku ñàq nga, doon ko wax naan ko dafa réew ak yooyu noonu. Wante Jama daanu ko woon tontu ci dara. Mu meloon ni cër gi waxtu yooyu sax la ko ko daan gën a jox. Parfois mère bi daan ñëw ba ci moom di ko gëdd, daan ko laaj xaalis gu bari, wante Jama da ko daan jox lim daan yor. Mère bi sànniwaat ko ko, daan ko gën di xas. Mu ko doon wax naan ko danga soxor, li ma lay laaj sax mënoo ma koo jox. Yàgg yeneen nit yi may romb di ma saaga ote woo leen dara. Est-ce que sax gënoo leen bon? Jama waxtu yooyu kanamam da doon triste lool. Mu daan sentir mer gu jéggi dayoo ci xolam, wante daanu ko tontu.
Parfois mère bi da daan jékki-jékki raar ay fan yu baree bari. Su ñëwaatee, yére yi mu soloon gënoon a tilim, teg ci yaramam bi gënoon a faible. Saay su daan def loolu ba ñëw ci ndaw si, Jama daka daan jàppale, yóbbu ko këram, sang ko ba mu set, solalaat ko ay yére yu rafet, may ko mu lekk ba suur, mu koy doog a bàyyi mu dem. Yeneen commerçant yi doon ko wax naan ko mère bi soo ko moytul dina la daaneel, wante moom da daan eggale lim daan def, daanu leen lijjanti. Mu amoon benn ngoon dof bi toog ak Jama ci marché bi. Mu waxaat ko wax ju leer nañ ñi ne ko dofuma, jina jàpp ma. Jama ba mu déggee loolu mu toogoon defoon tekk di xalaat. Mu muñ rey, jël benn banaana bu mag tàllal ko ko ne ko: "Yaay booy, lekkal ba pare ñu doog a yeggale sunu waxtaan." Mère bi gënoon a nekk di ko xool wante tamit di ko jàng. Si la jëlee banaana bi yeggale waxam ne ko: "Am naa benn doom bu góor mu nekk nit ku baax, ku am yar ak teggin, respecté jigéen, nekk nit ku puissant, ku ñëpp xam ci dëkk bi. Même yow sax xam naa ni war nga koo xam. Mu nekk góor gi nga xam ni jigéen yi ci boppam ñooy topp ci ginnaawam. Ku ci nekk ci ñoom ñi ngi rêvé pour sama doom takk leen. Wante man bëgguma mu takk ñooñu ndaxte xamuma seen jikko. Yow mi laa bëgg mu takk def la soxnaam." Jama nekkoon di muñ di ree. Mu nekkoon di ko ree reegu yaru rek ci tontu ko ne ko: "Amul benn problème, dinaa la defaral li nga bëgg. Bul am dara looy xalaat, xamal ni sa doom jooju man maay doon jabaram." Instant yooyu noonu Jama mi ngi foogoon ni mère bi da doon rêvé noonu. Mu waxoon waaw pour rek mu am mbégte ci xolam. Ci la ko dof bi waxaatee ne ko: "Man nit ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy nit kiy respecté kàddoom." Wante Jama mi ngi ko tontoon ne ko: "Amul benn problème, bés boo ma indilee sa doom dinaa sëy ak moom, yaay booy." Mère bi ba mu déggee Jama li mu waxoon noonu mu amoon mbégte lool. Teg ci li mu waxoon noonu soxna si chaque jour mu nekkoon di ko ko rappeler, doon ko wax naan ko: "Yow laa bëgg sama doom taq la." Mu daan wax loolu bés bu sàkk, daanu ci sonn, daanu ci tàyyi. Jama ci côté moom it daan ko tontu waaw bés bu sàkk. Mu daan muñ di ree, def ko siñu waaw, xoolil ko benn banaana jox ko ko. Daanul bëgg mère bi am lu ko naqari, bëggul woon mu mer benn yoon, wante tamit musu ko woon a wàccee. Mu bëggoon ko lool, jàppee woon ko comme yaayam bi ko jur. Ren Vanessa mi nga xam ne mi ngi nëbbatu woon ci yére yu tilim yim daan sol, mu doon jouer rôle dof pour am li mu bëgg. Waxtu yooyu xolam mi ngi doon féex bu baax a baax. Mu tàmbale woon di sentir ci xolam li nga xam ne gëjoon na koo sentir. Mu nekkoon mbégte mi nga xam ne gëjoon na koo dund depuis ba fi jëkkër ji nekkee. Mbégte gi mu amoon noonu instant yooyu noonu du Jama lim ko gëmoon, wante mi ngi nekkoon Jama lim ko boole woon ci boppam, gëm ko teg ci bëgg ko te triché wul woon. Mu amoon benn bés instant yooyu nga xam ni Vanessa defoon na lépp lu mu mën pour merloo ndaw si, wante Jama mësul woon a réagir. Ci la amee benn idée bu ñëw ci boppam pour merloo ko. Bés boobu ba mu ñëwee ba ci wetam fi muy jaayee, nuyu ko woon. Mu ñëw taxaw jàkkaarloog moom di ko xool façon kanam gi. Jama nekkoon di ko neexal wante mère bi faalewu ko woon. Ci la xoolee benn banaana bi gënoon a mag ci taabal bi jox ko ko. Mère bi fel loxoom ba lekk gi wadd ci suuf, teg ci tàmbalewaatoon di ko xas. Jama toogoon benn place defoon tekk, wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Mère bi lim doon wax noonu yépp mi ngi defoon tekk noppi. Ci la ko Vanessa jékki-jékki wax benn baat bu ko metti lool ci xolam. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Li nga nekk nit ku bon moo tax sa waajur bu góor bàyyi la dem yoonam." Ak mère bi lim ko daan mësa xas lépp, wax jooju noonu dong moo laaloon xolam. Instant yooyu noonu tontuwu ko woon, wante xolam mi ngi doon metti bu baax a baax, ba sax ay rongoñam tàmbali woon di tuuru, bari woon lool. Vanessa nekkoon di ko xool, gënoon a fas kanamam. Instant yooyu noonu mu defoon tekk noppi woon, bàyyi xas yi, doon ko jàng wante tamit di xool lan la koy tontu, wante amul woon li mu bëggoon. Ndaxte Jama instant yooyu noonu mi ngi génne woon mouchoiram di fomp ay rongoñam. Ba mu paree ci lim doon def noonu, mu kuul kuulam jàpp ñaamburam. Ci la ko mère bi di doo ko jege see te ay loxoom di ko baalu àq. Teg si wax ko ne ko: "Test bi ma la doon defaral jeex na. Xamal ni li ma la doon wax ni yëpp du sama xol laa ko tibbee. Dama la ko wax ndax dama la bëggoon a testé, xool ni ngay réagir. Wante man xam naa ne nit ku baax nga, jigéen gënu la, am nga dignité, am nga yar ak teggin, wante tamit nit ku baax nga." Jama instant yooyu noonu lim doon dégg ci mère bi jaaxaloon ko lool. Mu nekkoon wax yu nite yim doon wax noonu. Mère bi ci la jékki-jékkee jóg, talal ko loxo ne ko: "Tey nag dama bëgg nga ñëw ñu ànd." Jama yëkkati bët yi xool ko ne ko: "Fan nga bëgg ñu dem?" Mère bi tontu ko ne ko: "Dama bëgg ñu dem nga gis sama doom." Jama waxtu yooyu mu nekkoon di hésité, wante mi ngi gisoon ci bëtu mère bi dëggu, te tamit mi ngi gisoon ni instant yooyu noonu lenn rek la bëggoon muy ànd ak moom. Waxtu yooyu Jama amoon lim doon sentir ci xolam te mënu ko woon a expliquer. Mu foogoon ni instant yooyu noonu mère bi day déliré ba léegi, wante cër gi mu ko joxoon moo taxoon mu bañoon koo gàntu. Ci la jëlee benn muus bu ndaw def ci banaanaam yi ko dese woon. Mère bi jàpp loxoom, ñoom ñaar ñu nekkoon di dox ci marché bi. Fu ñu romb nit ñi nekkoon di leen xool, jéppi woon leen lool. Ba ñu doxee ba yegsi ci tali bi, mère bi arrêté woon benn taxi, waxoon ko fu mu jëm.
Borom taxi bi waxoon ko prix, nekkul woon sax di waxaale. Ba mu demee bay dugg, Jama tee yéreem ne ko: "Yaay booy, taxi yi mënuñu ko fay, dafa cher. Nañu jël kaar yu ndaw yi ba yegg fu ñu bëgg a jëm." Taximan bi taxaw gi mu taxawoon foofu tàmbale woon di yàgg ci moom. Mu wàccee woon vitre otom pour wax leen ñu gaaw, wante ba mu gisee mère bi mu xawoon koo xàmmee, ci la defaree toogaayam, tourné waat te volant otom. Mère bi tourné ci Jama ne ko: "Dugal ñu dem balaa ñuy tardé." Jama dugg toog ci wetu mère bi, wante instant yooyu fit bi toogul woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ay man, ci lan laa dugg nii?" Waxtu yooyu mu gënoon a nekk di hésité. Oto bi lu mu doon gën di dem, fit bi di gën di yëngu. Instant yooyu noonu mu doon xalaat nan lay fayee taximan bi. Oto bi nekkoon di dem, di traversé quartier yi, dugg ci banlieue bi, di dem ay waxtu yu bari. Mu yegg si woon ci ville yi nga xam ne musu fa woon a teg tànkam. Dëkk yi rafetoon lool, bari woon ay kër yu rafet ak ay immeuble. Moom Jama lim doon gis noonu waroon a tax mu kontaan, wante mi ngi ko remplacé woon ak tiit gu jéggi dayo. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu tourné ci mère bi ne ko: "Endroit bi ñu nekk nii nekkul jëmukaay ci nit yu mel nii man." Wante mère bi tontuwu ko woon, da doon muñ di ree rek. Bañ ci tagaate ay tuuti simili yooyu, oto bi yeggoon ci benn bunt bu mag a mag. Mu amoon ay garde yu bari yu taxoon foofu di ko garde. Jama ba mu gisee ni oto bi arrêté na foofu, mu jékki-jékki aj nooyewam, gënoon a tiit. Mu tourné téye la ko oto bi di ko jéem a tijji, teg si doon wax naan: "Yaay booy, fii mënuñu fee dugg. Soo defee loolu rek, ñun ñaar ñëpp dinañ am ay problème yu rëy a rëy. Dinañ ñu jàpp te dinañ ñu dóor. Man sax garaawul, wante yow mag nga, suñ la dóoree mën nga see ñàkk sa bakkan." Mère bi génnee xaalis gu baree bari fay ko chauffeur bi, teg si ne ko jërëjëf. Ba ñu génnee si biti, Vanessa tee loxo Jama bañoon mu daw. Mu wax ko nànk ne ko: "Nañu dem, duma mës a bàyyi kenn di la indil benn problème. En tant que maa ngi ci sawet, jàmm rek ngay am. Te giñ naa ni bés ni ki tey sa dund dina soppeeku. Jàmm ji nga doon wax ni moom nga bëgg dinga ko am." Moom mère bi, avant muy ñëw ci palais bi, woo na homme de main boobu ñuy wax Baba Gallo. Mu nekkoon nitam, daan xam secret wam yépp. Nga xam ni ñoom ñaar ñoo tegoon plan bii nii di daw. Ba mu ko woowee, mu waxoon ko lépp, teg si ne ko: "Tey laa war a ñëw ci palais bi. Dama bëgg nga nekk ci wetu bunt bi. Nga xam ni garde yi suñ ma xàmmeewul dinañ ma mën a bàyyi ma dugg. Te tamit ci biir palais bi bëgguma kenn ku ma téye." Ba ñu yegsee ci bunt bi, garde yi tijjil leen ñu dugg ci biir. Ñu nekkoon di dox ci jardin bi, yoon bi guddoon lool, wante tamit rafet ba jéggi dayo. Jama instant yooyu noonu mi ngi amoon mbégte lool ci lu rafet lim doon gis noonu, wante tiit gi mu tiitoon instant yooyu noonu moo ko ëppoon doole. Moom pourtant garde yi ubbil nañ leen bunt yi ba ñu dugg, wante ba léegi jëliwul woon ni mère bi mu àndal nii moom mooy kan. Instant yooyu noonu mu doon dox, xelam dalul woon. Chaque instant mi ngi tourné di xool ginnaawam, di xool na xam am na ñu nekk ci ginnaawam bëgg leen a jàpp. Reine Vanessa tàmbale woon di joxati rasta yi nekkoon ci boppam di ko sànni. Mu nekkoon di doxaale, génnewaale benn mouchoir di fomp kanam gi. Ba mu defee li ni mel ba pare, nit ñi nekkoon foofu tàmbale woon di ko xàmmee. Garde yim doon romb doon ko sukkal, teg ci doon ko wax naan ko: "Reine Vanessa, dalal ak jàmm ci palais bi." Jama instant yooyu noonu mu jaaxle woon lool, wante ba léegi comprendre woon li xewoon noonu. Ba nga xamee ni dugg nañ ci biir palais bi, servante yi rangalo woon foofu bari woon fa lool. Ñoom ñëpp nekkoon di ko sukkal, di ko nuyu, teg ci wax ji leeroon nañ ñi ñu nekkoon doon ko wax naan ko: "Dalal ak jàmm ci sa biir palais royal, Reine Vanessa." Ba nga xamee ni dugg nañ ci palais bi ñoom ñaar ba servante yi di leen dalal, ñu nekkoon di wax naan: "Dalal ak jàmm ci sa biir palais, Reine Vanessa." Jama ba mu déggee lii ni mel, mu jaxasoo woon lool. Mu doon jéem a dox, wante ay tànkam mënul woon a dem. Waxtu yooyu mu meloon ni ku lafañ. Ci la jékki-jékkee sukk ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Teg ci mu nekkoon di wax naan: "Maa ngi jégalu bu baax a baax." Mu doon wax naan: "Xawma ko woon, xawma ko woon. Yàlla xam na ni xamuma woon ni yow yaay Reine Vanessa. Su ma ko xamoon dinaa la gën a won respect, dinaa la gën a fonk." Mère bi nekkoon di ko xool, mu ñoree tontu ko ne ko: "Sama doom, dama bëgg nga jóg." Waxtu yooyu Jama mi ngi sukkoon ci suuf, tàllal ay loxoom, teg ci nekkoon di lox lox yu méttee métti, teg ci doon ko wax naan ko: "Jégal ma te Yàlla tax." Vanessa tontu ko ne ko: "Fii amul luñ fiy baale. Li ma la mën a wax mooy jàll nga test bi." Ci la ko tàllalee loxo, tee ko, yëkkati ko mu taxaw. Ba pare ñoom ñaar ñu doon yeggale seen dox. Servante yi nekkoon di leen xool xawoon a jaaxle, teg ci ñu nekkoon di laaj ci seen xel naan: "Soxna si moom mooy kan?" Vanessa ànd ak Jama ba ci ay saalu privé am. Mu tourné woon ci servante yi, wax leen ne leen pour ñu may ko mu lekk. Ba nga xamee ni wax na li muy wax ba pare, mu dem directement ci néegam. Jama ci côté mi ngi toogoon benn place, wante ba léegi fit gi mi ngi demoon. Mu doon tourné boppam fu nekk di xool bërëb bu rafet boobu. Mu jaaxle woon lool, di wax ci xelam naan: "Kon bërëb yu mel nii am na." Instant yooyu noonu lim doon sentir ci pièce boobu neexoon lool. Mu doon sentir ci bakkanam ay parfum yu neex. Salle bi mi ngi bëri woon ay matériel yu cher, Ak ay décoration yu rafet yi nga xam ne wurus la. Ba pare salle bi mi ngi ngande woon loolu, ba pare mu nekkoon li nga xam ne mësu ko woon a gis. Servante yi nekkoon di defar table bi mu war a lekkee, ñu doon dugg ci salle bi di génn di fa teg xetu ñam bu nekk. Ñu rangé woon lekk yi ba mu rafet. Ba nga xamee ni pare nañ ba ñu woo Jama ba mu toog ci table bi, mu toogoon ci chaise bi, jël ay loxoom teg ko ci suuf di xaar. Servante yi nekkoon di wax ak moom ci respect, di ko neexal. Ñu laajoon ko ana lu tax tàmbaleegul lekk ba léegi. Jama tontu leen ne leen ñeneen ñi lay xaar. Wante servante yi liñ ko tontu woon noonu taxoon mu jaaxle woon lool. Ñi ngi ko waxoon ne ko lekk googu noonu yëpp pour moom dong la. Ba pare ñoom ñëpp ñu génn bërëb boobu, bàyyi ko fa moom kese. Jama toogoon benn place, jaaxle woon lool ci lim doon dund instant yooyu. Mu nekkoon di wax ci xelam naan ñii est-ce que juumuñu. Instant yooyu noonu mu meloon ni ci ay gént la nekkoon. Mu nekkoon di xool ñam wi, doon wax ci xelam naan déedéet, lii mënu la nekk, man kese mënuma ko moom. Moom instant yooyu noonu lim doon gis noonu mënu ko woon a gëm, ndaxte dafa nekkoon nit ku yàgg a sonn ci àddunaam. Xiif doonoon mbokkam, nga xam ni saay su yeewoo ba dem xëy ji, su lalee taabalam ba pare, lim doon njëkk a def mooy tàllal loxoom di ñaan Yàlla weccet pour am lu mu dundee. Mu nekkoon nit ki nga xam ni jënd mburoog dara sax problème la woon ci moom. Ni Jama toogee noonu di xalaat, Ren Vanessa dugg si. Wante instant yooyu noonu mi ngi ëndaale woon beneen melokaan. Mi ngi rafetoon lool, sol ay yére yu rafet te cher, takkoon ay takkaayu or yu diis te am valeur. Nga xam ni Jama bam koy gis muy dugg si lu sori xàmmeewu ko woon. Ba mu demee ba jege ko la koy doog a xàmmee. Mu doon dox di ñëw mel ni ku àndaloon ak leer. Mu beesoon tàkk set wecc. Ba mu yegsee si ndaw si, mu wax ko ne ko maa ngi tudd Ren Vanessa, di yaayu Amar Jones. Jama ba mu déggee loolu mu téye kanam gi, tàmbalewaatoon di jooy. Si la ko waxee ne ko dama doon jaay banaana dong, xàmmeewuma la woon, musuma xam ni yow yaay Ren Vanessa. Bañ na ko ba dama laa daan dégg dong, musuma laa gis. Su dee dama am lu ma la def, jégal ma. Ba mu waxee loolu ba pare, mu wàcc fu mu toogoon, sukk ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Ren Vanessa ñëw ba ci wetam, sukk moom it. Mu wax ko ne ko xam naa loolu, te tamit loolu moo tax ma tànn la. Jama yëkkati bët yi xool ko. Waxtu yooyu mu tiitoon loolu, xefuloon benn yoon bët yi. Meer bi ne ko dama doon dof doflu pour xool xolu nit ñi. Ba ma defee lii ni mel, ñu ma doon dàq fu ñu toll. Wante yow defoo lii ni mel. Nga ma doon dundal te laajuma la ko. Fu ñu ma daan romb di ma saaga, ma gis nga doon xuloog ñoom di ma aar, teg si di ma jëlal paar. Ñu ma doon woowee tur yu bon yu nekk. Ñu doon wax naan dañ may tooñ. Ñenn ñi doon wax naan dama sacrifier nit moo tax ma dofoon. Ñi ci des doon wax naan li tax ma dof leen dong moo ma ko yóbbee muy dama doon liggéey nit ñi. Yow rek yaa nekkoon ki nga xam ni daf ma gëm di ma woowee yaay booy. Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di xef-xefal ay bëtam, tontu ko ne ko man duma nitu dara. Li ma def nii dama ko defoon ndaxte saay su ma la xoolee sama yaay dong laay gis. Ren Vanessa tontu ko ne ko déedéet, dara nga kay. Yow yaay jigéen ji nga xam ni moom laa doon seetal sama doom. Jama ba mu déggee loolu ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool. Ren Vanessa nekkoon di muñ di ree, wax ko ne ko lan moo tax ba léegi lekkoo maa fii, ñam wi dina sedd. Mu jël sees toog si jàkkaarloog moom ne ko dafa mel ni danga wéet, bàyyil ma toog wéetali la. Yaakaar naa ni dooma rus ndaxte yàgg nañ lekkandoo maak yow. Ñoom ñaar ñu nekkoon di lekk teg si doon waxtaan. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Jama ñu yóbbaat ko ci beneen saal bu gënoon a rafet fi mu nekkoon. Mu toogoon ci benn canapé bu rafet nooy nepp, bees tàkkoon te tamit cheroon lool. Instant yooyu noonu loxoom nekkoon di lox. Instant yooyu noonu mu bëggoon a jóg fi mu toog noonu, ndaxte pour moom amul woon droit toog fi mu toog noonu, amul woon droit toog ci canapé bu chéré noonu. Mu nekkoon di xool ay weewam yi nga xam ni ñi ngi taxoon tuuti ay xollitu banaana, nga xam ni ba mu duggee ci salle de bain bi ba sangu ba pare joos na ko ba sonn. Moom instant yooyu noonu mu toogoon foofu noonu yëpp mi ngi xool bërëb bi. Mu doon jóg doxantu ci biir foofu noonu tuuti. Su ñëwaatee ba ci fauteuil bi mu nekkoon di ko làmb, foogoon ni ci gént la nekk. Moom instant yooyu noonu ba léegi gëmul woon lim doon gis noonu. Instant yooyu noonu mère bi mu doon àndal doon dox dollu, ñu koy wax Vanessa. Moom mi ngi réeroon ci palais bi, nekkoon ci ay lijjanteem. Nangul woon kenn dugg ci biir salle bi di déranger ganam googu. Jama instant yooyu mi ngi toogoon ci salle bi di xalaat lu nekk mu koy xalaat. Mu nekkoon di wax ci xelam naan mère bi su nekkee dafa juum ci man nag. Mu doon wax naan baax gi muy wax ci man noonu gisuma ko ci sama bopp. Ni mu toogee noonu di waxtu, buntu salle bu mag bi jékki-jékki ubbeeku. Jama jóg taxaw, fit bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Boobu Vanessa moo dugg ci woon ci biir. Instant yooyu noonu mi ngi changé waatoon yére yi mu soloon. Mu maye woon benn grand mbubu bu mag, soloon ci baat bi ay per yu diis gann, ba pare ci bopp bi mu tegoon ci benn couronne. Instant yooyu noonu mi ngi dindoon rasta yi ñaaw yi nekkoon ci boppam. Karaw gi guddoon ba daanu teg ci rafetoon lool. Dox gim doon dox noonu ku ko gis xam ni ku ñu respecté woon la ci palais bi.
Kanam gi leeroon na ñi di belli. Ba nga xamee ni jege si na si ndaw si. Jama bam ko gisee mu rusoon koo xool si bët. Mu wàccee woon ay bëtam si suuf doon wax naan yaay booy. Instant yooyu noonu xamul woon lan la koy woowee. Mère bi xool ko ne ko Jama toogal. Mi ngi ko waxee woon ak wax ju neex. Wax ji teeyoon lool. Teg si mi ngi ko waxee woon si respect. Mère bi tàmbale woon di doxantu si biir saal bi doon waxaale ne ko ay weer a ngi nii ma nekk di dof doflu. Te li ma doon def noonu lenn rek moo ko waraloon muy utal sama mennum doom bi ma yor soxna su baax bu yaru doon liggéeykat te am dignité. Wante tamit ma def loolu pour te sewaale xolu nit ñi. Yàgg naa ci mbedd mi di dund ay tolof tolof avant ma lay xam. Ñenn ñi daan ma dàq fu ma toll. Ñi ci des doon ma yuuxu wala ñu may saaga. Xale yi daan ma romb di ma tooñ di ma sànni ay xeer. Ñu daan toj sama bopp ma daan dund lu metti. Wante depuis ba ma la xamee ba léegi ci la lu bari dañee. Nga ma daan dundal daan bokk ak man astuut gi nga xam ni moom nga doon gañe. Mosoo maa xeeb, mosoo maa tiiñal. Wante tamit mosoo maa manque de respect. Ba nit ñi di ma toroxal di ma dàq yaa ngi ma jàppee comme sa yaay bi la jur. Nga bëggaloon ma sa bopp te xamoo ma woon. Te xamoo woon man maay kan ak li ma doon. Xamoo woon tamit li ma yore ak sama mën-mën. Te tamit xalaatoo woon am si man dara. Mère bi jékki-jékki taxaw tourné si Jama ne ko jox nga ma lépp li nga yore woon. Jama tontu ko ne ko joxuma la dara lu dul ay banaana. Ren Vanessa muñu ree tontu ko ne ko déedéet, jox nga ma sa xol ak sa mbëggeel. Jama ba mu déggee loolu ay rongoñam tàmbale woon di tuuru bari woon lool. Rongoñ yooyu nekkul woon ay rongoñu mbégte dong. Li taxoon muy jooy mooy mère bi wax ju baax gim doon wax ci moom. Ndaxte moom yàgg naa defaral nit ñi lu baax. Wante ñu bari ci ñum ko daan defaral, ñenn ñi dañ ko daan fayee lu bon. Ñu ci des mu leen daan romb feneen ñu ko daan jëw. Daan ko waxal li nga xam ne dara neexu ci woon. Mu demoon ba foogoon ni lim doon def noonu ci lu baax amuloon benn njëriñ. Wante mu continué woon di ko def. Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di jooy ndax mère bi lim ko waxoon ci lu baax. Mu doon jooy jooy yu metti di génne li nekk ci xolam. Mu doon waxaale nan defuma woon loolu ndaxte daa am lu ma bëggoon ci yow. Dama def loolu ndaxte Yàlla ji noonu la ma bindee. Te tamit dama daan xalaat naan bés dina ñëw mën naa am mu nekk man. Ren Vanessa téye ay magam mu ñu ree tontu ko ne ko jëf jooju nga def noonu nag xaalis mënu koo jënd. Dama doon wër jigéen ju baax pour sama doom. Far Yàlla may ma lu kawe ci sama njort. Jama ba mu déggee loolu ay rongoñam di gën di tuuru. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fanweeru simili yooyu. Nga xam ni mère bi nax na Jama ba mu noppi. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di waxtaan ci yeneen affaire. Buntu sal bi jékki-jékki ubbeeku wat. Instant yooyu noonu ñu doon dégg ay paa yu diis. Ki doon dox noonu kalmu jëloon tempsam doon def nànk. Jama yëkkati ay bëtam ñoom ñaar seeni bët daje. Ki doon dox noonu mi ngi nekkoon góor. Njooloon ca kaw ay mbagam xawoon a yaatu. Teg si mu xawoon a musclé. Instant yooyu noonu mi ngi soloon lu simple wante mi ngi rafetoon loolu xeeñoon lu neex. Nga xam ni ba mu tàmbalee woon di dugg si la ko xetu parfum wam dal. Ba mu ñëwee ba si ren Vanessa mu waxoon ne ko yaay booy. Mère bi tontu ko ne ko Amar noo def. Ba pare lëngoon ko seere woon ko bu baax a baax. Jama ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool xulli woon ay bëtam. Teg si nekkoon di xool doom ji xeful woon benn yoon. Waa jooju noonu nekkoon Amar di doomu mère bi. Borom xaalis yëpp xamoon ko ndax ni mu nekkee woon businessman bu am alal. Teg si instant yooyu noonu mu ñëwoon si dëkk ba pour nekk fa buur jiite ko. Ren Vanessa tourné si Jama ba pare xool doom ji waxoon ne ko kii mooy soxna si ma la doon wax. Amar nekkoon di ko xool xeful woon bët yi. Mu ko doon xool xoolu respect xeebu ko woon benn yoon. Jugé wu ko woon wante tamit xoolu woon yére yi mu soloon noonu. Instant yooyu noonu mu nekkoon di ko xool di ko jàng. Jama si côtéem mu dawaloon ay bëtam xawoon a ruus si xool gi mu ko doon xoolee noonu. Si la ren Vanessa waxee doom ji ne ko soxna su baax si ngay gis nii ñi ngi koy woowee Jama. Mu nekk nit ki nga xam ne daf ma jàppale woon ba ma ñëpp dawee. Mu ma doon aar ba nit ñi di ma yuuxu di ma saaga. Ba ma feebaree ba sonnoon lool mu jàppale ma. Fay samay ordonnance si suuf si xaalis gi nga xam ne moom rek la yore woon. Amar ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di am yërmande. Ay bëtam tàmbale woon di triste. Mu nekkoon di xool yaay ji tontu ko ne ko yaay booy kon danga feebaroon. Yaay ji tontu ko ne ko dama feebaroon lool sax. Instant yooyu noonu Jama xamul woon lu muy def ndaxte jàngaluñu ko woon dara. Si la jékki-jékkee sujjóot yegg si suuf wax ne maa ngi lay nuyu bu baax a baax monsieur. Amar fay ko nuyoom teg si ne ko jógal. Wante Jama mënu ko woon yaram bi meloon ni lu doon bañ. Amar waxaat ko ne ko maa ngi lay ñaan ngir Yàlla nga jóg. Jama forcé woon jóg bi teg si nekkoon di lox lox yu mettee metti ba sax taxaw bu baax mënu ko woon. Vanessa nekkoon di leen xool ñoom ñaar ñëpp. Instant yooyu noonu nekkoon benn moment bu important woon lool si moom. Si la xoolaatee doom ji waxoon ne ko ay semaine a ngi nii ma nekkoon di dund si marché bi mu mel nii duma nitu dara. Ba muy metti si sama côté ndaw si dong laa gisoon. Loo mënti xalaat si ñaawteef waa marché boobu tegoon nañ ma ko.
Ndaw si kepp rek moo ma gëmoon. Mu nekk jigéen ju baax, musula soppeeku. Mu am jikko ji nga xam ne musuma koo gis ci benn nit. Amar xool yaay ji amoon ci moom yërmande lool, mu wax ko ne ko: "Kon dund nga lu metti lii nii yëpp te yëguma ko." Vanessa tontu doom ji ne ko: "Lu metti loolu noonu ngay wax, du man kese man maa ko dund, dunduwuma ko man kese." Vanessa doon continuer waxam ne: "Ba may doog a ñëw ci marché boobu, fu sori laa tolloon di xool nit ñi. Ma nekkoon di leen jàng ku ci nekk kenn par kenn. Demoon naa sax ba découragé, foogoon ni duma am lu may seet noonu. Wante ba ma Yàlla booleeg ndaw si laa amoon li gën li ma doon seet." Vanessa tourné ci Jama wax ko ne ko: "Waxoon naa la ne la dama la bëggoon a may sama doom. Nga nekkoon di ma ree, foogoon ni dama lay nax. Mosoo woon a foog ni li ma lay wax noonu dëgg la." Jama instant yooyu noonu mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, xawoon a rus, wante mu tontu mère bi ne ko: "Waxtu yooyu pour man da nga doon délire rek, pour man da nga nekkoon di wax ay waxi dof." Ren Vanessa muñu ree tontu ko ne ko: "Pourtant mosoo manqué de respect samay waxi dof yooyu noonu. Mosoo koo xeeb, wante tamit mosoo ma seetooñ di ma ree." Amar nekkoon di xool Jama lu yàgg, ci la jékki-jékkee wax ko ne ko: "Ba nga doon traité sama yaay ci yar ak teggin, danga kaa toppee woon intérêt ndaxte danga xamoon ki mu doon wala?" Jama ba mu déggee loolu ay bëtam tàmbale woon di triste, wante tamit mu xulli woon ko tontu ko ne ko: "Déedéet, déedéet, sa yaay musuma xam ki mu doon. Pour wax la dëgg, dama ko daan dégg wante musuma koo gis. Musuma xam ni sax am na doom, mun naa la ko waatal." Amar instant yooyu noonu mu nekkoon di ko xool xool yu metti, du yoon kumpa lool. Instant yooyu noonu mu nekkoon di jàng kanam gi ci ay entreprise am, moom mi nga xam ne da daan dugg ci ay salle de conseil, mu daan liir ay kanam yi nga xam ne dañ daan làqatu ci ay caaxaan. Su leen daan xool ci saa si da daan xam lépp ak liñ doon nëbb noonu lim daan ngande ngande. Wante gisul woon benn kàcc ci kanamu Jama boobu. Au contraire, da doon gis ci moom innocent ak dëggu gi mu dëggu woon. Yaayam xool ko, jël loxoom tee ko ne ko: "Soxna si laa bëgg nga xool ko, nga tee ko say juróom-ñaari loxo, fonk ko, wante tamit nga takk ko mu doon sa jabar. Soo defee lii ni mel doo sonn te di nga am jàmm, wante tamit Yàlla mun na la may ay doom yu barke, ay doom yu am njariñ te baax. Moom xam naa ko bu baax, xam naa jikkoom ndaxte yàgg nañ, te yow it maa la jur, xam naa la bu baax. Kon xam naa lan moo tax ma wax lii ni mel. Dama bëgg nga bañ a xool fi mu jóge, bul xool tamit yéreem wala comportement am. Lenn rek laa bëgg nga xool, muy xol bu rafet gi mu am." Amar ba mu déggee ay kàddu yaayam yu rafet mu nooywaat bu baax a baax. Moom depuis ba mu ñëwee ci réewam boobu di Nigéria, yaramam lim daan taayal dafa bari woon. Mu doon sentir chaque instant li nga xam ne mënu ko woon a expliquer. Wante ba mu jàkkaarloog ndaw soosu, yooyu noonu yëpp dafa dañoon ci moom. Mu doon sentir ci xolam feex gu jéggi dayo. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Vanessa convoqué woon ñu nekkoon ci palais bi yëpp, ministre yeeg député yeeg maire yi, gouverneur yi, garde yi, servante yi ak ñëpp. Instant yooyu noonu mi ngi changé waatoon, soli woon ba rafet. Ba nga xamee ni ñëpp ñëw nañ, mu nuyu leen, jàkkaarloog ñoom, tàmbalee wax ne: "Man la ren mère Vanessa. Temps yi nii ci ginnaaw dama déguisé woon, sol ay yére yu bon di dox doxlu. Ma nekkoon di dox ci sama biir dëkk, kenn xàmmeewuma woon." Ba Vanessa waxee loolu ba pare, ñi fa nekkoon ñëpp nekkoon di waxtaan ci seen biir. Mère bi nekkoon di yeggale waxam ne: "Soxna si ngeen di gis nii taxaw mi ngi tudd Jama. Moom rek moo réussir test bi ma doon def noonu. Li ma leen di wax nii du ay rumeur, dëgg gu wér péng la, te suba waa marché bi dinañ xam loolu." Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Jama mi ngi nekkoon ci benn néeg bu rafetoon lool. Mu bari woon ay matériel yu cher, amoon ay décoration wu or. Jama mi ngi tëddoon ci lal bi, defoon tekk, mënul woon a nelaw. Mu fixé woon plafond bi nga xam ne mësul woon a gis lu rafet lu mel noonu. Mi ngi tëddoon ci dara yu set wecc, weex tàll, rafet. Matelas bi nooyoon nepp, mu nekkoon li nga xam ne mësu si woon a tëdd. Xamul woon sax ay xetu bànneex yu mel noonu amoon na. Ba pare bërëb bi mu tëddoon noonu mu kalmoon, amul woon benn bruit. Mu otee woon ak lool néegam gi mu daan tëdd, nga xam ni da daan bëri bruit lool. Foofu mu fa daan dégg oto yeeg fas yi, xaj yi nekkoon foofu di mbaw ak coow yu bari yi. Wante fi mu nekkoon instant yooyu noonu contraire bi la woon. Pourtant fitam bi mi ngi demoon. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, mu tiitoon. Loolu noonu li ko waraloon lenn dong la woon, muy bànneex gi mu doon dund instant yooyu noonu dafa ndiroo woon ay gént ci moom. Te instant yooyu noonu ragaloon na mu jeex, bëggul woon a dellu ci li mu nekkoon. Ci démb sa mi ngi laloon taabalam di jaay ay beñe ak banaana. Mu nekkoon di waxaale, sonnoon lool di neexal client yi. Instant yi nag mu nekkoon ci benn palais bu yàññ bu rafet. Ñu bëggoon ko may waaju gënoon a am xaalis ci dëkk bi, teg ci nekkoon fa buur doon jiite ñëpp. Amoon yaay bu bees bi nga xam ni comprendre na ko bu baax a baax, joxoon ko cër, teg ci bëggoon ko lool. Mu jóge woon ci dund gu tar gu metti, war a dund ci bànneex yi nga xam ne mësu ko woon a xalaat ba keroog muy génn àdduna.
Ba nga xamee ni Jama toogoon na lu yàgg-yàgg di xalaat. Instant yooyu noonu coono bés bi jàppoon ko, muy doog a nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, mu teeloon a jóg. Fi mu toogoon noonu mi ngi dérangé wu woon lool, ndaxte instant yooyu noonu xamul woon lan lay def te waxuñu ko woon dara. Moom mi nga xam ni saay su daan yeewu da daan defar néegam ba mu set, teel a dem marché, bale place bi mu doon jaayee, nekkoon di ñaan pour mën a am weccet gi mu dundee ci bés bi. Su paree muy doog a di ranger ay banaanam. Wante pale bi mu nekkoon noonu amul woon loolu. Balaa muy laajte dara, jànq yi ñëw nañ ba defar ko, defar néeg bi ba mu rafet, cuuraay ko, parfum ko ba mu neex, doog a génn dem seen yoon. Yeneen servante dugg si, ñu indi woon lekk gi, nekkoon di ko berndeel. Ba ñu paree, ñu dugalal ko benn boolu ndox bu tàng, ñu nekkoon di ko raxasal ay tànkam. Ñu fuyeloon ko lool, doon ko defaral lu ne. Liñ ko doon defaral instant yooyu noonu déranger woon ko lool. Jama wax leen ci yar ak teggin pour ñu bàyyi liñ doon def noonu. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Reine Vanessa convoqué Jama pour waxtaan ak moom. Jama ba mu yegsee ci biir salle bi, mi ngi fa fekkoon reine bi, doomam Amar ak yeneen nit yi nga xam ne mosu leen a gis. Ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi sol woon ba rafet. Ba nga xamee ni dugg na ci biir, reine bi ne ko toogal. Ba mu toogee ci la mère bi tàmbalee woon wax ne tey ci ngoon dañuy delluwaat ci marché bi. Jama ba mu déggee loolu, mu xulli woon bët yi, tontu ko ne ko ci marché bi? Vanessa tontu ko ne ko waaw, marché bi nga xam ne maag yow foofu la ñu xamante, mu nekk bërëb bi nga xam ne dëgg gi foofu laa ko gisee, mu nekk fi nga xam ne lépp foofu la tàmbalee, mu nekkoon fi nga xam ne kenn bëgguma fa woon, wante tamit mu nekkoon fi nga xam ne sonnoon nga fa lool. Jama xawoon na tiit, tontu ko ne ko lan moo tax nga bëgg a def lii ni mel? Vanessa tontu ko ne ko ndaxte justice dafa war a am ay témoins. Ba pare baax gi nga baax, ñëpp dañoo war a xam njariñ gi. Amar di doomu meer bi jëloon kàddu wax ne sama yaay dafa bëgg nga invité say xarit ak say am ni jàmb, ñu indi leen fii pour ñu fekkee sa mariage. Si la Jama jékki-jékkee wax ne yaay booy, jàppale ma, bul def loolu, ndaxte soo defee lii ni mel rek, waa marché bi dinañ ma tooñ comme niñ ko daan defee, teg si duñ ma mës a gëm. Mère bi tontu ko ne ko man mii di wax ak yow nii, tooñ nañ ma ba tàyyi, te tamit suñ la gëmul seen problème la. Man li ma bëgg lenn dong la, muy nga toog benn place, def la wuma la dara, nga bàyyi ma, lépp dinaa ko gérer. Bañ ci tegaatee ay tuuti waxtu yooyu, mu amoon benn convoi bu génnoon ci palais bi, ay 4x4 yu ñuul ku ko am ay vitres teintées, ay motard escorté leen. Mu bëri woon ay garde royal yi nga xam ne ku ci nekk mi ngi yore woon ay armes. Ñoom seen rôle lenn dong la woon, muy ñu aar Reine Vanessa, doomam Amar ak ndaw soosu di Jama. Ñu doon leen garder, def lépp lu ñu mën ba kenn du leen jege. Convoi boobu ba mu génnee di daw ci dëkk bi, dëkkandoo yi tijji woon seen fenêtre yi, buux seen rideau yi di xool. Mu amoon ñu doon tàllal seen loxo yi di leen yuuxu, di leen nuyu. Boobu Jama mi ngi nekkoon ci benn auto limousine. Mu jaaxle woon lool ci lim doon dund instant yooyu. Moom mi nga xam ni da daan romb di nuyu nit sax du ko faale. Tey mu dugg ci benn oto bi nga xam ni fu mu romb ñu tàllal ko loxo. Waxtu yooyu mi ngi jëloon ay loxoom te ko ci oomam, seere ko. Xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax, mu meloon ni luy bëgg a génn. Ba ci tegaate ay tuuti simili yooyu nga xam ne ñi ngi doon waaj a yegg ci marché bi, Jama xolam bi nekkoon di gën di yëngu. Teg ci mu fooroon lool ba mu foogoon ni sax nit ñi ñi ngi koy dégg. Reine Vanessa xool ko, teg ko loxo ne ko sama doom, est-ce que mën naa xam lan moo xew? Dafa mel ni nekkoo ci jàmm. Nit ñi nekk ci marché bi dinañ foog ni lii nii yëpp man maa ko planifié. Mère bi ne ko ñoom li ñuy foog noonu amul benn njëriñ. Man xam naa la bu baax, xam naa ni planifié woo dara. Loolu moo am importance. Doom, dinaa la jox benn conseil. Su dee lépp looy def dangay nekk di ci xool nit ñi, doo mës a avancer. Dangay ñàkk fayda ci seen kanam bés bu sàkk, te tamit duñu mës a am respect ci yow. Gis nga yeneen nit yi ni leen Yàlla wàccee ci àdduna bi, yow it noonu la la fi Yàlla wàccee. Soo bëggee noppalu ci sa àdduna, li ngay def bu ci lijjanti mbindeef. Jama ba ko mère bi waxee loolu ba pare, ci la tàmbalee di am confiance ci boppam. Lox gi mu doon lox noonu dañoon carrément, wante tamit tiit gi mu tiitoon noonu waxi nopp. Ba nga xamee ni convoi bi dugg na ci biir marché bi ba gaare, instant yooyu noonu marché bi mi ngi defoon tekk, lépp arrêté woon. Ñi doon jënd ak ñi doon jaay bàyyi woon lépp. Waxtu yooyu ñu dajoon kumpa lool, bëggoon a xam lu xew. Waa marché bi ñi nekkoon foofu noonu yëpp tourné di xool seen bët benn côté, mu nekkoon convoi yi. Bu nit ñi doon gën di xool mooy limousine bu tegu woon ci digg bi. Xale yi doon daw ñoom ñëpp ñu taxawoon. Waxtaan yi arrêté woon. Marché bi defoon tekk, mel ni kenn newu fa woon. Instant yooyu noonu ñoom mësuñu woon a gis lii ni mel ci bërëb boobu, ndaxte oto yu luxe yu mel noonu daanuñu ñëw côté yooyu. Waxtu yooyu sécurité yi ñoo njëkkoon a génn. Ñu nekkoon di xool ko ñi ruq-ruqaani, xool ba xam danger amu fa woon. Garde royal yi ñoom it ñu tàmbale woon di génn wër limousine bi. Ba ñu demee ba nga xam ne fatoon nañ fépp foofu, amoon na sécurité. Servante yi tàmbale woon di génn ci beneen oto. Ñu jëloon benn tapis bu weex tàllalal ko ci suuf limousine bi, teg ci doon fa sotti ay fleur. Boobu waa marché bi ñoom ñëpp ñi ngi defoon tekk.
Teg si dajoon kumpa lool di xool kan moo war a génn ci oto limousine boobu. Ba servante yi sottee fleur yi ci suuf ba pare, ñu rangé la woon ci wetu limousine bi taxaw di xaar. Mu amoon benn garde bu ñëw ba ci oto bi tijji bunt bi. Reine Vanessa génnee tànk yi. Waxtu yooyu ñëpp ñi ngi defoon tekk, ku ci nekk xulli woon say bët di xool, ñenn ñi di yoo xamte ko di xool. Waxtu yooyu benn kàddu rekk nga doon dégg muy: kan moo war a mën a nekk ci oto bi? Reine Vanessa génn, ñëpp nekkoon di ko xool. Waxtu yooyu mi ngi beesoon tàkk set wecc, soloon ay yére yu rafet, ay takkaayu or yu diis te cher. Mu soloon ci boppam benn couronne or. Waxtu yooyu ku ko gis xam ni moom mooy renu dëkk bi. Ba ñu taxawee foofu ak diir, waa marché bi di ko doog a xàmmee, ñoo xamoon ni moom moo doon dof biñ doon xas di ko toroxal. Ñoom ñëpp ñu jaaxle woon lool ba pare mënuñu woon a gëm liñ doon gis noonu. Ñu nekkoon di waxtaan ci seen biir, doon wax naan kii dof bi la. Instant yooyu noonu coow li bari woon lool ci marché bi. Ni ñuy nekkee noonu di waxtaan, Jama mujjee woon a génn. Ñoom ñëpp ñu tourné woon di ko xool, jaaxle woon lool. Jigéen yi nga xam ni dañ ko daan tooñ di ko gaaruwaale, xeeboon ko, daan ko xas fuñ ko gisee, ñoom ñëpp ñu defoon tekk noppi rus. Commerçant yi nga xam ne dañ daan dàkk dof bi doon ko tuumal, ñoom it ñu rusoon loolu, wàccee woon seeni bët ci suuf bañoon koo xool. Soxna su doon wax naan dafa dof ndaxte da doon sacrifier ay nit, ba mu ko gisee dafa teewoon gémminam. Ñi ko doon déglu nekkoon di ko xool weddi woon ko. Boobu Jama mi ngi taxawoon ci ginnaaw meer bi, wàccee woon ay bëtam ci suuf. Marché bi instant yooyu noonu mu bari woon coow lool. Wante ba Reine Vanessa yëkkatee loxoom la ñëpp noppi. Mu tàmbalee woon wax ne: maa ngi tudd Reine Vanessa. Sama jëkkër bi génn àdduna moo doon jiite réew mi di Nigéria. Ba mu faatoo nga xam ne sama doom xale la woon te tamit mi ngi woon bitim réew. Man maa yore woon nguur gi di ko doxal ci suuf. Xam naa ni loolu moo tax ba ma fi ñëwee kenn xàmmeewu ma woon. Ma ñëw ci biir dëkk bi doxandoog yéen. Ma xiif loolu, feebaroon. Fu ma daan romb ay saaga rek laa daan dégg ak ay xas. Ba Vanessa waxee loolu ñëpp defoon tekk, kenn tontuwul woon. Mu doon yeggale ne: ngeen ma doon traité comme rabu àll, mel ni dof du nit. Ngeen ma doon sànni ay xeer ba toj sama bopp. Xanaa sax soo leen amul yërmande ci dof, ngeen am ci man yërmande ndax at yi ma am. Suñ doon def seeni waajur li ni mel, est-ce que dina leen neex? Instant yooyu noonu mère bi doon wax, ñoom ñëpp ñoo ngi wàccee woon seeni bët ci suuf, gënoon a rus. Vanessa tourné ci Jama te ay loxoom, yeggale wax ne: mendum doomu aadama bi dong moo ma jàppale, mu aar ma di ma dundal, mu may faj saay su ma feebaree. Mu jëloon xaalisam bi nga xam ne moom rek moo ko dese woon, daan ci fay samay ordonnance, di ma ci daan toggal may lekk. Ci biir nit yooyu noonu taxawoon di seetaan, histoire Vanessa dawoon yaram lool ci ñoom. Seeni rongoñ tàmbale woon di tuuru te tàggoowul woon. Am ñu ci nekkoon di jooy ba seen xol yi di metti. Reine Vanessa yeggale wax ne: tey nag dama fee ñëwoon pour ngeen xam dëgg gi, wante tamit pour yëgal leen mariage am, ndaxte ndaw su baax si di Jama dama ko bëgg a may sama doom. Mère bi ci la tourné ci Jama wax ko ne ko: xoolal ku la neex nga invité ko pour sa mariage. Jama instant yooyu noonu mu nekkoon di hésité, wante mu defoon li ko mère bi waxoon. Mu doxoon ba yegg ci fi mu daan lal taabalam. Ay moromam yu jigéen nekkoon di ko xool mel ni ñi ngi ko doon doog a gis. Mu dem ba ci benn mère bi nga xam ne xaritu yaayam la woon, mu ni ko: invité naa la. Mère bi ba mu déggee loolu mu daanu ci suuf, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte moom bokkoon na ci nit ñi ko doon ŋàññi ba pare yàggoon di ko xasa ko toroxal. Ci même waxtu yooyu Jama mi ngi doon yeggale di tànn ñi mu bëggoon ñu ñëw ci mariage am. Képp ku mu tànn da daan am mbégte lool, teg ci yaaxamti woon lool xew bi yegsi. Ñenn ñi jël musuwaar di fomp seen rongañ yi nga xam ne ñi ngi doon génn. Ñi ci des mënuñu woon a contrôler seen émotion. Ñu yeggoon ci suuf sukk doon jooy jooy yu méttee métti. Ñu teewoon loxoom nekkoon di ko baalu àq. Wante tamit nit ñu nekkoon foofu noonu yëpp di yuuxu Reine Vanessa pour mu baal leen àq. Mu waxoon leen ne leen amul benn problème, fàtte na lépp te tamit baal na ñëpp. Jama ñi mu tànnoon ñëpp pour ñu ñëw ci mariage am, ñu dugal leen ci ay 4x4 yu rafet. Moom mu delluwaat ci limousine bu mu duggoon moom ak Reine Vanessa. Ñu tegu woon ci yoon wi di ñibbi pale ba. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu bari nga xam ne yegsi woon nañ bu yàgg. Boobu pale bi mi ngi feesoon dell ak nit. Mu bari woon ay commerçant, ay dëkkandoo ki mbokki Jama. Ñu ñëwoon bërëb bi nga xam ne mësuñu woon a xalaat ni dinañ fa teg seen tànk. Waa pale bi accueillir leen ci yar ak teggin, berndeel leen, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, jox leen ay néeg yu rafet ñu fa daan tëdd di fa noppalu. Ñu nekkoon di dund foofu noonu dund gu neex lool. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu nga xam ne bés boobu moo doon bésu mariage bi. Waxtu yooyu pale bi mi ngi feesoon dell ak nit. Tali bi waroon pale bi yëpp ñu tëjoon ko. Sécurité yi nekkoon di monter foofu bari woon fa lool. Presse beeg journaliste yi feesoon dell ci bunt bi. Nit ñi nekkoon foofu yëkkati woon seen téléphone di filmer boor boobu. Teg si ñi nekkoon di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Nit ñi doon seetaan dëjoon kumpa loolu gis mariage bi.
Ci biir palais bi lépp pare woon. Invité yi ñi ngi solo woon ba rafet, toogoon ci benn salle bu mag a mag, toog di xaar marié yi. Géwël yi nekkoon di way di tagg Amar ay maamam. Damay jolli, musique bi fooroon lool. Foofu noonu feesoon dell ak ay politiciens, ay buur yi jóge woon beneen réew ak ay président, ay gouverneur, ay ministre ak i ñeneen ak ñeneen. Ba marié yi dugg see, ñoom ñëpp ñu jóg ci yar ak teggin, nekkoon di leen tàccu. Mu nekkoon xew bu neex loolu, ñu nekkoon di leen félicité. Reine Vanessa mi ngi woon ci seen wet, taxaw di ree rek, amoon mbégte lool. Mu kontaanoon lool ba sax bëti di génne ay rongoñ. Marié yi tamit ku ci nekk mi ngi soloon ay yére traditionnel yu rafet. Ñoom ñaar ñu jàppante woon seen loxo di dox nànk ci tapis bu xonk bi. Ku ci nekk ci ñoom mi ngi amoon mbégte lool. Ñu dem ba ci prêtre bi taxaw jàkkaarloo. Ñu nekkoon di xoolante ci ay bët. Amar di ko ne ko dina ko toppatoo, dina ko aar, wante tamit dina ko bëgg lool, fonk ko. Jama ci côté moom it mu di ko ne ko dina ko fonk, sëyal ko, bëgg ko, bëggnal ko lépp lu mu am ci àddunaam, wante tamit jàppale ko, defaral ko lépp lu mu mën. Ñoom ñaar ba ñu paree li ñuy wax noonu, ñu jàppante woon seeni loxo, nekkoon di fecc. Mariage boobu nekkoon benn mariage bi nga xam ne kenn mënu ko woon a fàtte ci dëkk bi. Mu nekkoon en direct, ñu tegoon ko ci télé yi, wante tamit mu doon circuler ci réseaux sociaux yi, si woon lool. Bàyyi guddi yooyu jotee nga xam ne invité yépp ñibbi nañ. Reine Vanessa gisante woon ak Jama. Mu amoon benn jaaro baaraam bi mu ko mayoon. Mu wax ko ne ko may naa la li ma fonk, li nga xam ni sama yaaya ma ko joxoon ci sama jouru mariage. Jama amoon ci mbégte lool, takkoon jaaro bi, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon jooy di santaale mère bi bu baax a baax ci lim ko defaral noonu. Ba si di dem, Jama dund gim doon dund noonu changé woon carrément. Mu daan ànd ak jëkkër ji di visiter entreprise yi, daan ànd ak moom di dem ay voyage ci réew yu ne, wante tamit mu doon dund ak moom dund gu neex ci palais bi. Reine Vanessa bëggoon ko lool, jàppee woon ko comme doomam, daan toog ak moom di ko jàngal nan la ñuy businessé, nan la ñuy waxtaanee ak politiciens yi, nan lay waxee ak ay employés am. Jama nekkoon di dund ci palais bi, sonnatul woon. Lépp lim daan bëgg, servante yi ñoo ko ko daan defaral. Teg ci ñu ko doon woowee Reine Jama.